Waaw, gannaaw buñ sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bu tedd bi alayhi salaatu salaam, xanaa di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, balu ñëpp àq, baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole baal, Yàlla na Yàlla nangul ñu jaamu gi nga xam ne moom lañ ko doon jaamu, jaamu gu màgg. Yàlla defal ñu tawfeex ñu fekk ko at yu bëree bëree bëri ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lii de bés la bu am solo boo xam ni bu Yàlla dogalee ñu fekkee ko, dañ ci war a fàttalikuwaat bu baax. Ci wàll googu nag imam bi ci la fàttali na bu baax a baax a baax lu jëm ci pas-pas yi, waaye fàttali na bu baax itam lu jëm ci jikko yi, fàttali bu baax a baax li nga xamante ni bii mi ngi jëm ci wàllu àdduna bi. Ba war a ne kenn ku nekk rek war naa fexe jàmm am. Waaw, jàmm mooy li nga xam ne moom la ñëpp di sàkku. Kon xutba bi daanaka mun nañ ne prononcé na bu baax ci wàllu jàmm. Jàmm jooju nag Yàlla na Yàlla dajal ko ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy li am solo ci bés bi, mooy jëfee jàmm, waxee ko, wax dëgg Yàlla ñaan ko, te loolu yëpp am na fi. Yàlla na Yàlla nangul ñu. Aha, macha Allah.